Nekk Afrique dañu war a yeewu quoi.
Ak jigéen yi ñoo xam ne seen jigéen ñi ngi fii nii tamit.
Waaw.
La isi fii nii soo suñu la Amaa moom benn doom nga bàyyi ko, loolu noonu moom ànduma si loolu noonu.
Waaw. Non, waaw, loolu yëpp waxtaan la.
Si, loolu.
Comprendre nga, parce que jigéen bi nekk Afrique tamit nañ comprendre ne Europe bi neexul quoi. Europe bi dafa metti.
Europe yombul.
Ku la yónnee benn 50 euros, comprendre nga, di la yónnee benn 50 euros wala benn 100 euros, kooku da nga ko war a jàpp sa ñaari loxo.
Si, c'est vrai.
Comprendre nga, nga muñal ko. Dëgg la gaa, comprendre nga, tukki neexut, mais nit ki ku dem rek bëggul yàgg. Mais boo gisee mu yàgg rek, dara tax.
Loolu dëgg la.
Kon yow miy toog foofu noonu, mu la yónnee benn 50 euros, war ngaa am ngor toog xaar ko quoi.
Si.
Te bañ ko teg naqar, parce que ñoom ñi nekk Afrique, ñoom ñoo mën a féexal suñuy xol.
Si.
Mais doo nekk fii nii chaque jour ngay xëy suba teel di daw guddeeg bëccëg.
di am Stress.
Comprendre nga? Bon, booy génn, police yaa ngi lay topp, booy dugg, police yaa ngi lay topp.
Doo sa xel du dal sax. Sa xel du dal.
Ba pare sa jabar nekk Afrique tamit, xam nga, di la teg yenn naqar yoo xamante ne, comprendre nga.
Dara jarut ko.
Waaw.
Fase ko rek.
Man daal loolu laa, jigéen ñi daal nañ muñ, gën a góorgóorlu, comprendre nga. Xale yu góor yi tamit changer seen comportement.
Yow man nu ma la gisee dafa mel ni yow comme yow jigéen ñi nga faral daal.
Non, man fan si jigéen ñi laa bàyyi.
Ah, yow fan si jigéen ñi.
Waaw, jigéen ñi man ñoom la Jigéen ñi ñoom laa fi nekkal quoi.
ñaar yëpp laa.
Maa ngi leen di bëggee.
Bu nga dégg maa ngi fi ak yow.
Maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp.
Nga caaxaan moom.